Alors yaa ngi doon wax médecin yi sànq, mais nuyu bu baax professeur El Hadji Ibrahima Diop, orthopédiste, docteur Mariette Niang.
Professeur Bamba Kane.
Waaw, chef bu service ophtalmo. Bilaay, docteur Cheikh Tako bu Fann, docteur Bouchra bu Fann, Yacine Ndoye, docteur Yacine Ndoye bu l'hôpital Fann, xaritu Lalla Coulibaly, Jean-François Diène, ordre des médecins, Mamadou Ndiaye.
Nafi Ndiaye Ba fële hôpital Dalal Jàmm.
Ndiaye Ba, voilà.
Docteur Yacine Dia.
Léegi
Youssou Mbargane Diop.
Professeur nag.
Léegi nuyootoo waa banque ba, léegi hôpitaux yi.
Banque ba kat dañ leen déggagul ting, dégguñu ting.
Réew mi kuy tudd banque.
Dégguñu ting.
Ñu naan ma ay pôle financier judiciaire.
Pôle financier judiciaire, non yow.
Loolu de.
Yaa Fabrice Mame, même rek ma fàttali ni que tey tout à l'heure sur Subatel, bu soobee Yàlla, regroupement des taxis urbains yi ñoom la ñu daal di invité.
Waa ñaxtu.
À partir de 9h, waaw.
Waa ñaxtu gi.
Waaw, dañuy ñëw ñaxtuwaat fii ci plateau.
Ak waa cag-cag ñëwuñu tamit.
Non, cag-cag yi ñëwuñu. Kii taxi urbain yi.
Après
Kon signalé.
Mais cag-cag yi xam naa dinañ ñëw.
Waaw, signalé ko.
Yeah.
Voilà, médecin yi si boppam ñoo yey daw, parce que mënoo ñu fayal la nga jàng ba tas, nga dem université, jël sa bourse yëpp yemale ko ci jàng mi, nga waat boole si, nga dem war a liggéey, ñu lay këlli këllee.
La bange bangee kay.
Pendant ce temps am na ñoo xam ne seen formation tax ko demee noonu.
Eh, bëri na fi.
Jàll concours dem, waxuma la salaire ba de, mais da ngay am caisse noire, xaw ma nu ñu koy tuddee. Seen foo yooyu ñu lay tegal. Waaye ñooñu ñan ñoo ko gën a mérité? Ñii waat mbirum bakken.
Fonds commun de sur bi war nañ ko changer.
Yow ngay rey sa bopp, yow amatoo vie de famille, yow. Médecin bi à tout moment yow danaan sa àdduna yëpp.
Ay jàmbar nañ te bëgg seen Bu ñu sañoon fii nañuy des jàppale Sénégal.
Hôpital ba la. Mais yow mënoo am salaire bu jag.
Su la ñu tuddee ko fonds commun.
Tabaski daaw.
Waaw.
Gis naa médecin bu assuré garde pendant 72 heures.
Sa njaboot nekk fële.
Remplacé. Il me dit Man sañu maa ñibbi parce que gisuma ñi ma war a remplacer.
Moom kese.
Waa léegi sacrifice boobu ngay def nga te amoo salaire bu baax.
Am tuuti marge guddi.
Nooy def?
De lal ci bureau tëdd Noppalu tuuti.
Nelaw tuuti.
Nga gis ñu ñëw yee ko.
Politiciens yi la rek.
72 heures amul ku koy remplacer.
Yow da ngay rey sa bopp. Nga xool sa koñ ba benn waay boo xam ne jàngul sax, jaar ci politique bi di la rombax yi kaat kaatam, yow ngay rey sa bopp di fanaan ci hôpital.
Ña ca des yëpp dem nañ tabaski ji fàtte. Bàyyi ko foofu.
Te ñu yegg ci kaw tribune bi, Yàlla baax na.
Mu ne lan nag?
Tribune yéen kaay daal dinay dikk si sunu genre gi, ñun góorgóorlu yi.
Ñun faqiir yi kay.
Faqiir yi, néew di doole yi, ñii nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, waa miskin yi.
Fi mu ne ay faqiir lañ de, ba noppi nag.
Miskin sa garaaw waaye
Ba noppi Ba noppi di ñu muñloo, di ñu muñloo.
Faqiir. Ñii teewoo ndimbal.
Walaay ñoo soxor ci suñu bopp. Ah mais c'est la
Solo nañu ndimbal de, est-ce que duñu ubbi cagnotte bi?
Mais si diine am na salaire yoo xam ne boo ko amee da lay wane teggil nañ la tabaski yow.
Xam nga lu ma jaaxal ci ñu bees ñi, Mambay?
Te ñun su rang boobu la ñu bokk, ñun waa faqiir yi.
Dañ naan puusuñu paasuñu, mais ñi ne ñi ngi puus mais dañoo paasu, bal bi lañ dul paase ci bopp.
Kon ñu ngi koy pousse mu leen intéressé.
Dañoo téye rek di def.
Mais dañ ko yemale seen bopp rek bal bi.
Yàlla baax na, mën nañu paas nag tuuti, après ñu paas leen.
Moo gën de, waaw.
Waaye metti na de.
Alalu jullit de selbe ca la.
Te nag waaw, c'est que ter nag alalu julli
Kay
Selbe ca la.
Salve sala. Tribune yéen a kaay ne góorgóorlu yi fu mu nekk nii ba jaaxle la ñu toog. Toog di xaar nag. Ku ñuy xaar Ousmane Sonko ba leen waxoon ne su ma dikkee solution bi dal seen kaw. Tooba.
Saxal maama suli.
Fu mu nekk la suli moo gën a gaaw.
Saxal baa suli.
La plus urgente préoccupation de góorgóorlu, c'est la baisse du coût de la vie. Waa njëgal dund gi.
Ousmane day nguuru sax ay.
Wax nga dëgg, xanaa gisoo ko temps yi mu leeree.
Ma ne la ba mu commencé dem Azalaay, ba mu commencé dem Azalaay nga xam ne waa ji wax na la fu mu jëm.
Nga xool Ousmane temps yi ni mu leeree.
Mais nag bu leerul day lëndëm.
Président Diomaye, gis nga temps yi ni mu leeree.
Mais bu ñu leerulee, est-ce que dañoo war a lëndëm?
Non, waruñoo lëndëm. Ñi ngi nguuru.
Mais c'est tout à fait normal. Ku ci ñëw ñun ñi ñëpp ku ca nekkoon tamit da ngay
Mais yow kon li nga bëgg wax yow, réew mu mel ni Sénégal bu ñu la ko enee, yow te instant bi am nga droit leer.
Non, mais
Réew mu mel ni Sénégal jàmm ci bari ni instant bi da nga waroon fekk nga bi jaaw.
Foog ñu defar suñu image parce que dañuy dem ak a ñëw.
Jomaay la ñu yen, Sonko moo yenu.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ñoo ko wax, kon ñoom ñoo enu.
Ñoo bañ nañ ba avion bi sax ñoo ko bokk.
Yow mi ngi nii, yow Simon, rédaction bi lañ ko en, mi ngi nii nelawatul.
Déet, bokkul.
Simon ngi nii nelawatul ndax rédaction lañ ko en, rédaction rek.
Mais c'est ça.
Simon bi te moo ngi nii nelawatul.
Mais pièce Simon.
Yow ñu en na Sénégal, réew mu mel ni Sénégal.
Mais pièce Simon dafa chic, gisoo temps yi li muy sañse.
Ah, ba du awalaw be moo tax.
Mambay day ba jël sa temps.
Ba jaata daa
Waaw.
Man nettali benn anecdote. Abdou Diouf bi muy doog a fal Ronald Reagan.
Waaw.
Dafa xam ñaan ne Reaganomics.
Baax na.
Bu dee Reaganomics mooy politique rigueur yi Reagan appliqué. Mu ne dëkku africain bu leen joxati yenn ndimbal nii te vérifié leen.
Mais conseil yi ñëwaat ne ko xoolal photo président dëkk bii nii, mu ko photo Abdou Diouf bi quoi. Mu gis ni mu sonnee jamono yi, coono kii ko mu Rigueur ne non, jox leen ndimbal, ñu yelloo nañ ko.
Waaw, sonn mu nekk dimbali ko. Billaay, dañ koo yelloo. Tribune yéen kay daal dina siy dikk, nee na góorgóorlu yi Ousmane Sonko la ñuy xaar. Les populations espoir que le PM va très rapidement donner des ordres, ndax loolu la ñuy xaar ci moom. Mën na joxe ordre nag, loolu yëppam la, nañ ko ko nangul. Ñu ngi xaar nag ordre yi mu jëmale ko ci dundu gu cher gii ngir ñu wàññi ko, ndax boulanger yi ñu ngi wàññi yëngal. Yokk mburu mi moom bu ñëwee biyee boo ñu xam ne rek kaasu fonde dafa cher léegi, 200 la.
Tey la seen conférence
Bu subaa kay bu ñu xëyee mburu mi la ñuy waxtaan.
Bañ a dugub bi day yokk. Mbay mi neexul.
Bañ a dugub moom bu mu yokk.
Day yokk de, parce que mbay mi neexul.
Beñe dugub bi, poids bi lañu wàññi man.
Bañ a dugub bi wàññi nañ poids.
Damay jëfandikoo beñe dugub, mais ni ñu ma ko daan jaay dafa mel ni femme yi ñoo wàññi poids bi. Comme nañ def ci mburu mi rek.
Ñoo yee dugub suuna bi tam dafa seer.
Tribune yéen kaay nee La vie devient de plus en plus chère avec des prix qui ne cessent de grimper.
Fii lañ koy béyee.
Njëkk dafay gën di yéeg. Niñ ko wàccee la jëlee ascenseur, moom xaarul sax, mënoon naa jël escalier di def nànk sax njëkki.
Ma mbay.
Waaye ascenseur la jël.
Ba ci mbuusu sexew bi nga xam ne àll ba nga koy wutee.
Sax daa yéeg.
Dafa yokk.
Waa léegi si
Mais kaasu sexew léegi dafa yokk.
Kaas sexew 100 francs.
100 francs la kaasu sexew.
Yéen ci àll ba dong
Est-ce que daanu woon jar ay fukki xam nga 25.
Mais nenu baxal bi buggaan waxoon sa.
Nenu baxal?
Léegi da nga ko dul gis.
Mooy da nga ko gis, ginaar dama nenati.
Da nga ko dul gis nenu baxal.
Waaw, temps xawoon na manqué.
Dafa manqué woon temps.
Ginaar yi nenatul.
Nenu baxal.
Ginaar yi ñoo yey téye seen i nen parce que xamuñu valeur.
Nenu baxal ak jumbo, jumbo bi sax dañ la koy jaay.
Ak poobar bi.
Nee naa ginaar yi ñoo nenatul parce que xamuñu valeur nen bi.
Cof cof bi.
Moo tax xibaar yéene kay daal di dikk ci coowal Farba Ngom mii. Mi ngi nii. Si Farba Ngom est complice, qui sont les principaux acteurs? Bu fekkee dañ lay tuumaal am ger wala nga jël koppar boo xam ne moom ak waa ka la jox koppar bi anamu. Daa mel ni loolu moo fi tee la coowal Lat Diop gi, loolu la ba tey xeet googu la de. Waaye bu fekkee yow dañ la tuumaal ger, waaye ki la ger anamu. Yéen kay daal di dikk. Levée immunité parlementaire bi, si Farba Ngom est complice, qui sont les principaux acteurs? L'APR accuse Sonko, moom sono la ñu bind. Appel à la résistance, à l'unité des forces républicaines face à ce qu'il qualifie donc de dérive autocratique. C'est que nag waa APR dañoo tubaabe nag de. Ñoom seen yaram yi dañ ko bëgg de. Defante du leen ci fekk de la jóoba nga ne ñu fàtte sa kaso ba.
Ka seen communiqué bi
Am na yéen kaay
Du nee ñu dañoo woote rassemblement tey.
Wallaay mooy yow. Après dañoo bëgg seen yaram.
Ragal naa police jiitu leen seen siège.
Wallaay.
Ñu interdire leen seen
Politique aussi rapport de force la.
Waaye rapport de force boobu moom ci dul fekk dañoo bëgg seen yaram.
Ah, ñoom moom lañ doon def.
Ñan?
Mais du waa APR.
Ñii di kaas ni APR ñii ñoom noonu lañ doon def ñii.
Waaw, xam nga ñii ñee ñoo gënoon
Dañuy woote ko permanence su kii fii nii Déthié.
Waaw.
Ñaata yoon la ko auto gendarmerie.
Déthié 90 degré.
Wante Déthié moom gisee day
Déthié 180 degré.
Teguñu ko woon fenn.
Teguñu ko woon fenn.
Déthié 180 degré.
Mais ñii également, c'est pas une raison pour ñu def loolu.
Xaritu si Maire Diop. Levée de l'immunité parlementaire du député Mohamed Ngom, ñu gën koo xam ci ab Farba. Donc branle-bas de combat APR nee nañu li njiit njaag Ousmane Sonko moo di njaag ndax moo ko menacé woon te menaces yooyu la bëgg exécuter. Le compte à rebours na bee boo ñoo xam ne déclenché nañu ko, li ci kanam raw li gët. Laas yéene kaay ne Mansour Faye wax na, nee na dafa tiit, tiit ci lan? Ci ëllëgu réew mi, ndax fa ñu jëm a tax, ndax nee na nii ñuy doxale nii bee boo ñu xam ne kon kaso yi nañ ko yokk ndax dana fees del.
Yéyé.
Dana fees del.
Ma ma dolli
Farba day dem.
Nga ne?
Day dem.
Ma dolli la ci coût de la vie.
Waa, waxal.
Yarkatu mbaam xuux yi nee nañu siwo ñamu mbaam sax léegi dañ koy jaay. Siwo bi 400 francs.
Soo bi sax, soo bi.
Siwo ñamu mbaam yow. ba nga doon teg rek ñu la ciy duyal, bu feesee ñu woo la.
Waaye léegi
Li ko siwo bi dañ koy jaay.
Dañ koy jaay, waaw.
Léegi dama ne boo jëndee ci grande surface dañ naan ndax da ngay jënd mbuus wala sachet Loo xam dañ lay jaay, dañ la ko si daan defal nga dem.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Léegi dañ la laaj da nga koy jënd.
Lay jaay, waaw, lépp la ñuy
Bu dee ñaan ñu mel ni man, dama naan leen bàyyi ma ma gàddu samay produit noonu laay
Kese dem, nu mu mënti toll nga gàddu dem.
Ma gàddu ko bee boobu nu mu toll baax na, ma gàddu ko noonu wala may sama 100 francs. Dëkk bi dafa metti. Waa Grand Place na mi ngi nii, Mansour Faye dafa tiit. L'ex-ministre des infrastructures et maire de Saint-Louis dit donc craint, dit-il, pour l'avenir du Sénégal. Dafa tiit. Lii la posté démb ci Facebook am ne pôle judiciaire, parquet bi moom bu fekkee nii la ñuy doxalee bee boo ñu xam ne surpeuplement carcéral dana am. Kaso yi dana fees dell.
Mais est-ce que c'est productif ou contre-productif?
Ndax am na njariñ?
Oui.
Loolooy laaj, ba njariñ la ñu amal?
Au finish daa amul benn njëriñ.
Ndax lii dina wàññi njëkki? Ndax lii dundu gu cher gi mën na ci dara? Donte kenn tere ko liñ bat moom gëstu. Ñi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon dañoo def nag. Donc il faut ñu lijjanti leen. Waaye est-ce que jar na tintamarre bii? Am na ñoo xam ne dañ leen fi teg pour loolu. Soxla ñu sax bruit, nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey.
C'est pas facile de.
Loolu Le Soleil yéen kay daal dina si dik salaire yu bon.
Bolot gi kay moom dina jolli.
Lan?
Bolot gi.
Bolot.
C'est que plateau bi dañoo terrible.
Wala dëgg.
Mi ngi nii, précarité, lenteur administrative. Lan moo tax ndaw yi médecins yi ak pharmaciens yi mbëkki? Xeetu mbëkki la rek.
Non, Fofana am na terme bu mu leen tuddee dolli Europe.
Dama ne waxuma laa dolli Europe, waaye dem nañ te du yemul si ñoom rek de. Jàngalekat yi, man am naa si ñoo xam ne ay professeur lañu. Ñaa ngi Canada. Dem nañu.
Fu ne.
Mooy fay kay.
Dem nañu.
Mais mooy
Bàyyi nañ leen ak seeni classe. Dem nañu.
Bu dëkk bi neexee dinañ ñëw.
Ah waaw, Yàlla baax na, Yàlla na neex. Yàlla na neex. À ce rythme nag dañuy laaj. CENTIF mu ngi nii, ma nga ca blanchiment de capitaux, ma nga ca liggéey ba. Yéene kaay ba daal dina ci dikk modernisation des transports. Jomaay mu ngay accélérer mbir ya. Lii quotidien daal di dikk ci parcours tumultueux de Makiste assumé. Moom Farba Ngom delluwul ginnaaw benn yoon, takku na taxaw nag. Waaye nag non, ki tabaski laa ko tegoon. Faa ma ñëw ci mbirum tabaski. Parce que tabaski mii tamit man xarit bu mel ni tabaski jar naa am de. Vox Populi, après les impôts, vaste chamboulement à la douane. Douane nag am na ak soppeeku. Colonel Babacar Mbaye moom moo wuutu kon Mbaye Ndiaye mi sa direction ba. Mais Mbaye Ndiaye mi yàggu fa de. Def fa ay 8 mois yooyu.
Non, Mbaye, est-ce que deful da war na def un an et quelques.
Ah, yàggu fa de.
Waaw, ci temps ñoom Macky la.
Aïda Mbodj mer ba futu la def. Ndax nee na ñu ngi koy tuumaal ne kon financement yi da koy jël di ko jox ay ñi ko jigee. Weddi na ba mu set. Nee na comme te noonu ngeen ko bëgg nag, nañ ko jaarale ci réseaux sociaux yi, plateforme bi. Ku nekk jot sa wërsëg. Aïda Mbodj moom moo wax, moom jiital DR. APR.
Waaw, mais moom la mu financé lépp ci ay dossiers. Ak la mu wax ci xaalis.
Waaw.
Mais nit ñi ñaata nañ am?
Ñaata lañ am ku nekk?
Ah, détaillé ko, dinañ ko détaillé. Ku si nekk li mu am.
Ba pare da ngay indi liste yeeg yooyu teg ko kay.
Gis naa ñoo xam ne 50 000 lañ leen financé.
financé naa nangam nangam. Da ngay prouver, da nga koy prouver tamit.
Ñu xam ne
Sama koñ bee am na ñuy financé ay 50 50.
Ay 50 000.
Ki ba ki jiite, ki njëkk a jiite agence bi daal, Pape Sy nu mu tudd Sarr. Nee na 5 millions pour benn projet mën a générer ay 100 000 ba 300 000 francs. Léegi li ñuy wax nii, nañu waxante dëgg, li maire Aïda Mbodj wax nii rek loolu problème bi. Te bu dee lii rek la ñuy yaakaar, mais boo xale yi waajaat.
Ah, xëy ndaw ñi nañ ko xoolaat. Mi ngi nii, bientôt 4 mois mu nekk sa kaso ba, moom Lat Diop. Waaye xaritam yëpp dañ ko ba, rawatina Amadou Ba mii. Mi ngi nii, nee nañ seeti ko sax. Amul benn yoon bu mu dem seeti ji ki nga xam ne moom mooy Lat Diop. Moom mi bokk ci nouvelle responsabilité. Aliou Sall rek moo fay dem di ko woo téléphone, di ko nemmeeku. Influenceurs yi ko doon topp sax fu mu nekk nii, kenn xam influencé tuñu kenn.
Mais wéetaay gaynde du ko tey xeex.
Ah, Yàlla baax na, xëj na dina xeex.
Non.
Lat Diop sa kaso ba.
Saliou Khoulé mi ngi koy seeti.
Tabaski Ngom a ngi nii dans de sales draps.
Lii da nga.
Présumé détournement de deniers publics. Elle est poursuivie pour
Inspectrice du trésor war na mën a denc xaalis bu toll nii.
Elle est poursuivie pour 770 millions par la commission de régulation du secteur de l'énergie. Waaw, kon moom tabaski mi li muy toppaatee dañ koy topp. Tabaski mi li muy toppaatee comme moom mi dañ koy topp.
Lii de dugal na agent trésorier ak impôt yi. Lii day tax ñoom ñëpp nañu lëj bët léegi.
Est-ce que dinañ ko lañ bët? Ah, en tout cas ñi nekk ci nguur gi moom ci famille bi lañ. Impôt yi domaine lañ. Donc bu dee lijjanti rek war nañ ko mën a lijjanti.
Non, ñii trésor dañ.
Man de
Ah, ñi trésor la, wax nga dëgg, kii trésor la.
Man de duma ci sori. Mais lii bu kalaatee dëgg dëkk bi boobatul dina bëri coow.
Yuuxu dana jib fi ko yaakaar.
Wax naa la ko fii, on prend rendez-vous nag.
Kon ñu bàyyi ci suuf.
Waaw.
Dinañ fi dégg ay yoo xam ne nii.
Fi ne nii moom bàyyil mu naat ci këlam rek ba ci kanam.
Ñu bàyyi ko ba ci kër.
Waaw, la moom xam naa li ma ci xam yëpp. Bis bu kalaatee dina garaaw.
Après nga wax ma ci suuf. Après jël ma ci suuf parce que man dama bëgg di dégg yenn yi. Ñu may expliquer.
Mais le parquet financier da ko war a wóolu. Inspectrice du trésor bu yor ay 800 millions di ko joxe.
Tey la war a wuy Tey la war a
Soupçon d'enrichissement illicite.
Ah non.
Tey la war a wuy ji tey jii ci tey.
Moustapha Diop moom.
Te ba pare dugal na inspecteur trésor.
8 heures jot.
Oui, 2 minutes.
Critique yéen a kaay yéen ñi doon laaj Aïda Mbodj ñaata la joxe, 11,3 milliards francs CFA 2025. En tout cas loolu la ñu waajal. Yéen a ngi neen na ko faram-fàcce ñu xam ku si nekk ñaata
De financement yi c'est pas.
Voilà, nañ ko xam. Moustapha Diop porte na plainte ndax décharge bi daf si gis signature am boo xam ne yoonam nekku ci. Loolu neen dana ko porte plainte. Waaye kii nga xam ne nag moom mooy doomu Macky Sall, fu mu nekk daf may tëg nañu ko gët jëm ci 13 milliards de francs CFA bu pôle judiciaire. Mohamed Sarr aurait encaissé entre 2020 et 2023 plus de 13 milliards de francs CFA dans le cadre donc de contrats douteux avec l'État. Le fils du président Macky Sall, moom Amadou, avait été accusé en 2018 de vendre des V8 non dédouanés à des centaines de millions de francs CFA. Mi ngi patron de Lansar Auto, madame Mahmadan Sarr, fils de Mbaye Sarr, PDG Sénécartour. En tout cas moom mi ci boppam teg nañu ko gët fu mu nekk nii, moom mii nga xam ne moo di doomu président Macky Sall.
Aywa maam.
Ah, temps bi.
8 heures jot na.
Wax leen ci temps bi. Très bien, ana kii Odia.
8 heures 5 nga jëm de.
C'est que réew mi nag moom.
Réew mi lépp yokk, moo tax temps bi dañ ko war a yokk. Lépp yokk, temps bi dañ ko war a yokk.
Bu ñu yokkee temps bi, musiba am de.
Lu baax de, ah. Wax ji day bari. Mi ngi waa ji nga xam ne dañ ko jàpp fu mu nekk CENTIF, parquet judiciaire financier. Démb ñu ngi koy wax koo xam ne ni jot nañ ko téye bi en attendant ak yeneen dossiers yi ñu war a lijjanti. Gis nga Farba fi mu taxawee nii, yéenekaay bi wala sax Odia moom foofu la génn. Xanaa ndaw si di daw nii moom kooku la. Kii daw bàyyi fi benn coquette.
Robe bu rose, kii bu rouge bi, zipp bi.